Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokku SBT Média, ñu ngi nuyu kullum kuy safoo SBT Média, di ziar mbokku internet yi, di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér, di wax Yàlla mi am jàmm, Yàlla na Yàlla defal jàmm, di ñaan suñu borom tawat bi muñ tegal suñu borom, Yàlla ñu ko teggil ci barke Alxuraan, ndax lii di commune 19 lëmbi àdduna, suñu borom Yàlla ñu ko teggil, moom mi nga xam ne mooy borom jàmm te ku ko ñaan mu may la. Ñu ngi lay ñaan nga teggil ñu tawat bi ci barke Seydina Mohamed, ndax biñ toll nii waxuñu la Sénégal, àdduna yëpp sonn nañ ci tawat bi, kon ñu ngi ñaan suñu borom teggil ñu ko ci barke Alxuraan. Tey ñu ñëw fii Tëngéej, fekk fi xale di ndaanaan di yaakaar, waaw, moom ñu koy bàyyi, ñu koy nuyu, di ko jox bàyyi ko mu wax. Mbër, nuyu naa la.
Siyaar naa la, maa lay delloo siyaar bu baax, di la nuyu, di nuyu waa àdduna, di nuyu ñëpp. Yee gannaaw ma sant Yàlla, yee julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, yee di sant sama sëriñ, sëriñ Afia Mbacke bu baax a baax a baax, di nuyu sama yaay yaa Binta Sarr bu baax, di nuyu sama papa Famara Sarr bu baax a baax a baax, di sant ñëpp, di bëggee ñëpp, di nuyu sumay rakk, waaw, ku si mel ni Lamine, Marie, Fadel, xam nga mooy loolu, yee Mama Sarr, Pa Amar, ñëpp maa leen nuyu, waa kër gi yëpp, di nuyu tamit sama waa dëkk muy waa Ñoojoor, yee di sant ñëpp, di wax ni maa ngi wax si séeréer liana fogole séeréer mi simna nuun yow mi gidma Ñoojoor Jongwaar ba Fayako, di bëggee ñëpp, di nuyu sama mbokk yi foofu, yee foofu suma dëkk papa la quoi, yee.
Waaw, ñu dégg nga nuyoo ba nuyu waa Ili, waaw, ñu bëgg a xam leeral lan moo ko dugal si làmb.
Waaw, lu ma dugal si làmb lenn la, dama nekk xale, waaw, nekk doomu séeréer, yee bëgg a jàppale sumay waajur, loolu moom dugal si làmb.
Maanaam leeral, jàng nga?
Waaw, jàng naa.
Alxuraan wala?
Waaw, suma papa ak suma yaay, waaw, dugal nañ ma alxuraan, yee dugal nañ ma français, lépp lu war si man, lépp lu war si waajur ak doom rek, yee ñoom def nañ ko si man quoi, yee.
Nga ñëw si làmb, maanaam lan moo la dugal si làmb? Da nga am mbokk muy bëre wala da nga am xarit buy bëre wala da nga màgg rek bëgg làmb?
Waaw, dama ñëw fekk samay papa, xam nga ma dëkk dëkku làmb muy Ñoojoor, ñun ay séeréer lañ, kon xam nga ne ñun dañoo war a bëre, suñ bëree dañoo war a bëre, suñ bëriwul dañoo war a bëre, moo tax ma nekk mbër.
Nga nekk mbër, nga ne boo bëree da nga war a bëre, boo da nga war a bëre. Te nga mbapat yan dëkk at fan nga mbapat fii Tëngéej wala si àll bi nga mbapat wala lan?
Waaw, mbapat naa si àll bi, yee mbapat naa fii Tëngéej, ma nekk xale fii Daaru Rahman, mbapat fi yëpp, bëre ak samay morom, bëre ak samay morom mag. Après nag yee si la sama père Famara yóbbu ma Ñoojoor, may bëre foofu, bëre si île yëpp, waaw.
Bëre si île yi, maanaam lu doon bëre raw gàddu wala poussière wala lese wala luur, lan nga si doon bëre?
Waa, bëre naa sax raas, moo nekk fu ñu commencé, ma doon xale dem fa bëre raas, yee bëre uppa jël, yee bëre waa drapeau yi bëri, mais commencé gu ma waa di bëre ay poids léger, ay poids lourd yooyu, mais foofu laa yem quoi, waaw.
Maanaam nga compétir si àll bi, diggante nga ni nga ko waxee, diggante Fayako, Jonwaar, Basul, Basal, Jirnda, Mbundeek, tund googu yëpp nga compétir fa. Tey jii lan nga ci mën a wax côté boobu, at ñan nga fi mën a daan ñoo xam tey jii yaa ngi leen di gis ñu ngi compétir ba léegi?
Waa, ay champion, ay mbër samay morom ñoo xamante ni waa ñoom ñoo waa maanaam yee tey ñu ngi si arène bi, ñu ngi bëre, may bëre, mais du ma tudd seen tur quoi.
Nga débuté làmb arène kañ?
Su ma juumul, est-ce que léegi maa ngi def 3 ans si arène.
3 ans nga def si arène. Nga bëre ñaata combat arène?
Yee bëre naa 6 combats, 2 défaites.
Premier combat arène yaakaar la woon?
Sama premier combat, su ma juumul, maa kii la, Boy Sébi.
Boy Sébi si waxtaan.
Waaw, Boy Sébi xanaan.
Boobu sa premier combat.
Waaw.
Loo si am?
Dama ñàkk.
Mooy sa première défaite.
Mooy sama première défaite.
Bu nga fa jógee nga dal si kan?
Ma dal si Sangu Ñaan.
Boobu tamit loo si mujjee?
Ndam.
Ndam. Nga jógee fa dal si kan?
Boy Liss.
Liss ban?
Liss 2.
Liss 2. Boobu tamit ndam nga si jëlee wala défaite?
Ndam laa si jëlee.
Waaw. Nga jóge fa dal si kan?
Dal si Cargo. Yes.
Dal si kan?
Waaw, suñu borom may ma ndam.
Nga dalaat si kan?
Ma dal si ñu bari ñoo xamante ni mooy loolu, mais 6 combats la def. Yeah.
Kan ak kan moo la daan?
Ku ma daan kii Bébé Zora moo ma daan ak Thiatou Sebi.
Ak Thiatou Sebi.
Yeah.
Nga am 4 victoire.
Waaw.
Saison bii nii nekk nii bëri nga si?
Waaw, bëri naa si, waa si laa ñàkkee ren toog nii di xaaraat.
Arène nationale.
Ah non, Iba Mar. Jour combat Serigne Ndiaye ak Libidor.
Serigne Ndiaye Libidor. Kon da ngaa bokk si booy tëj defet. Iba Mar.
Ah, noo ko xamee rek, noo ko jàppee rek, noonu la.
Ndax histoire la.
Waaw.
Histoire la. Ndax booy ñi fa am defet, tëjee ko fa. Histoire la, dañ leen si bind de.
Waaw, mun leen si bind, mais man sama kanam laay xool. Waaw. Champion laa bëgg a doon, roi des arènes laa bëgg a doon, waaw.
Soo léegi fi ñu toll nii nga gis feebar bi am, ñu ñaan suñu borom teggil ñu ko. Saison bi ni mu catee nii, en tant que lutteur, lan nga siy wax?
Waaw, damay wax ni di sant Yàlla rek, parce que fii maanaam fii réewum jàmm la. Yee lépp lu fi am, yee dañu sant, xam nga, di ñaan feer bi génn suñu réew, di sàkku ñëpp nag, di wax ni ñëpp yee waaw, restez chez vous, ñu toog seen kër, yee di métu bu baax quoi.
Nga gis saison bi ni mu mel nii, nga waroon si bëre, bërewaat, bërewaat, bëre, bëree tegoo ba léegi. Tey jii ña ñoo si nekk ñoo xam ne sa kanam say adversaire lañ, ñoo xam tey jii làmb war na laa mën a booleeg ñoom, war a mën a laaleeg ñoom.
Waaw, mooy ay mbër rek.
Comme ñan?
Bari na, du ma tudd maanaam si turu kenn.
Déedéet.
Waaw.
Da ngaa war a tudd ndax xamal tax làmb da laa booleeg ñoom, nga war a mën a laaleeg ñoom.
Dëgg la, yow tey ku si mel ni kii, maag moom dañoo war a bëre, Ada Fass, maag moom dañoo war a bëre. Waaw.
Ada Fass am na combat.
Waaw, am na combat, mais kooku dañ koy utal yoon rek, mais maag moom dañoo war a bëre ak yeneen mbër ay Ay ku si mel ni waaw Liss Ndiago mi ñuy jéem a utal yoon, dañoo war a bëre, sama morom la.
Comme ñan?
Combat la. Ay général kii, ay kare, ay général xaw ma nan, xaw ma général xaw ma nan.
Général Kayre.
Waaw, maag moom dafa war a neex. Waaw, ak yeneen mbër yoo xamante ni maanaam samay notaango lañ. Man bëgguma di bëreek samay morom mag, mu bëgg a bëreek samay morom di daan doon champion dem si kaw, parce que roi des arènes laa bëgg a doon.
Bëreek say morom, da ngay toog tey ji promoteur bi seetaan SBT Média, xam dañ ci abonné ñoom ñëpp, dañu bëgg a xam tey ji leer ñi ñooy adversaire am. Tey ji boo leen limee nee na ah xale bi kat ñi mu tudd ñooy adversaire am, jaadu na. Kon tey ji da ngay wax say adversaire ñoo xam ne tey ji xam nga ne bu la promoteur seet si woon rek day jaadu nga jël sa avance, sa adversaire jël avance am.
Waaw, loolu tamit dañ siy saako rek. Loolu moom xam nga lépp loo gis daa am lu ko waral. Si comprendre, lépp loo gis si àdduna daa am lu ko waral. Ñun ay xale lañ, yee nekk su écurie bu mag muy Songane Gueye, yee maanaam nekk suñu ginnaaw maanaam ay mag ku si mel ni ay doomu dàngu, ay raskas, ay waaw, ay kii étudiant, ñoom ñëpp waaw, xam nga nekk seen ginnaaw bu baax a baax. Yee ñun daal mooy loolu, làmb mooñ fi bàyyi. Yee ku ñu làmb booleel ñu bëri ak yow.
Làmb boole mu nga bëre ak moom. Sa diggante ak Bou Siteu.
Waaw, combat la. Bou Siteu kooku xam nga ni dama naan ko yangas dem sama yoon.
Foo ko wékk? Champion bu toll ni Bou Siteu nga naan ko yangas dem.
Lan mooy champion?
Ndaanaan na ndax li mu fi def.
Lan la fi def?
Ay ndaanaan.
Waaw, daan fee ndaanaan. Waaw, man daan ma fee ndaanaan.
Moom ay ndaanaan la fi daal, lu tax nga naan ko yangas dem na sama muy champion?
Waaw, yangas dem, xam nga man maanaam dañ may bàkkee benn affaire. Yaa ngi dégg maanaam doomu séeréer.
Doomu séeréer.
Yaa may dégg doomu séeréer, xam nga loolu ko mag moom. Leer gi man maay la bad boy, man tapetuma dara. Sama yaay mooy yaa Binta Sarr, kon lan laa war a ragal? Gisuma loolu. Ñii samay morom lañ, dañoo war a bëre si fula, ma jàpp leen daan leen dem sama yoon. Man sama yaay daf ma yaakamti de, te avance bu dugg fii da koy coob. Yaa ngi ko fekk sànq mu toog. Yeah.
Parce que dama la laaj commencement nga ne sa adversaire bari nga, ma tudd la Bou Siteu nga wax, kon dafa mel ni pare nga pour bëre ak Bou Siteu, bëgg ngaa bëre ak moom.
Waaw, pare naa bëre ak Bou Siteu, pare naa bëre ak maanaam ñëpp, mais Bou Siteu kooku dafa nekk sama yoon koo xam ne dama koy faxas rek mu dem. Yee ma seet leneen. Waaw.
Bul Bou Siteu am na ñeneen xale yu fi nekk.
Waaw, non man moom taaw ma maanaam di tudd turu mbër wala di ko wax dara, mais ñu war a bëreel xam nañ seen boobu na ñëw ñu bëre, loolu mooy maanaam l'essentiel. Yeah, amul leneen. Xale laa gëm sama bopp, nekk si yoon di entraîner. Waaw, yaakaar làmbu bëgg nag képp ku nekk maanaam ki nga xamante ne autorité nga nekk Tëngéej fii, man maa ngi lay ñaan, man sa doom leer gi maa ngi wax ak yow, di la ñaan ngeen génn jàppale ma, dooleel ma, waaw, ba maanaam fu mu bëgg egg si làmb ma egg fa quoi.
Diggante ak Thiatou Fora.
Yee Thiatou Fora kooku lu may wax si moom du bari parce que man ak ñoom léegi yee famille la quoi.
Non, lamb amul famille, affaire famille moo yàq lamb. Yéen ñaar lamb ju neex da ngeen war a mën a bëre yéen ñaar.
Waaw, Thiatou Fora suma grand la. Thiat suma mag la.
Tey du ma wax loo xamante ni tey lu ñaaw la si moom, wala may wax loo xamante ni tey dama koy dépassé. Waaw, Caat du ma bëre ak moom quoi.
Tax lu waral loolu?
Waaw, Siteu moo waral loolu. Waaw.
Siteu yéen a dëkk Dionewar.
Siteu sama grand la, sama mag la, mu doon sama lépp, bëggal boppam. Yee moo tax te maanaam yee lu dul jaamu jaamu ko gën daal. Yee di ko ñaanal jaamu ju baax, di ko ñaanal combat bi suñ borom moo Papa Sow yàlla may ko ndam incha allah. Di nuyu waa Jongwaar ñëpp. Yee Alaaji Sarr maa ngay nuyu bu baax. Yee di nuyu Baye Fall, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Abou Sow. Yee.
Ñu dégg si wew boy sa digganteeg Boy Dio dañ ko doxoon mu yàqu, la moo waral loolu?
Ah, man de làmb du yàqu si man. Man avant su naree ñëw fii si man ma koy delloo, kon sama xarit damay bàyyi Nadim.
Ndax xam nga tax yéen ñaar seen combat làmb bëggoon ko, da ngaa def 6 combats, moom mu def 6 combats, am 2 défaites, nga am 2 défaites. Làmb bëggoon ko, déggoon coow li bari trop, dem ba si biir déggatuñ combat bi taxaw, si yow la wala si moom?
Non, du si man. Waaw, xëy na si moom la. Déggoo lu ma la wax.
Joo mi ngi lay seetaan.
Na ma dégg ak keneen ak keneen ñu ngi may seetaan. Isaa may dégg. Yee xam nga gars yi am ñoo xam ne dañu leen di maanaam da leen di tiimale micro, yow ñu wax lu leen saf. Man du ma wax lu ma saf, man damay sañ di jëf dem sama yoon. Man dañ ma dee, dama war a am lu ma war a waaw dem jële ñëw teg ko si kër gi seeti leneen. Point.
Wala am loo jëri teg ci kër gi xool leneen.
Fii man maay leer gi la bad boy.
Doomu indi turu leer gi.
Lu indi turu leer gi mooy waaw. Yee lu leer rek man dañu ko tuddee rek.
Dañu ko tuddee.
Waaw.
Leer gi nga gis fi ñu toll nii. Làmb cate na. Xam mbër ñu ma ne la tey ji autorité yi, maanaam tey ji wala ngay lancé si autorité Tëngéej yi ñu ñëw jàppale leen.
Waaw, dëgg la, autorité yi moom lu ma leen wax mooy ñun ay xale lañ yaakaar si làmb, yee jël lépp, yee ñoom ñu nekk suñu maanaam suñu kilifa, suñu papa, suñu xarit tamit, parce que suñu amee combat ñoom ñëpp si jàpp. Kon daal lu ma leen di wax mooy ñu génn jàppale seen doom leer gi, jàppale képp kuy takk ngeen mu nekk Tëngéej. Ñu ngi lay ñaan, ñu ngi lay ñëw di la naan la soo nekk suñu papa, ñu ngi laa nga ñëw jàppale ñu. Pour ñun nag dañoo bëgg doon ay champion, bëgg doon roi des arènes. Tëngéej dafa jaadu ay champion moom roi des arènes, ay champion ñu ngi fi, Raskas mu ngi fi, doomu daangu mu ngi fi, yee ama neex mu ngi fi, ay gàmmu gay ñu ngi fi, keneen ak keneen, ay góor gi étudiant. Mais ñun ñooy seen plein, ñun ñoo fi nekk bëgg a mel ni ñoom quoi.
Waaw, ñu dégg itam li nga wax rafet na, ndax da nga ne ñooñ yaa seen i poulain ñooñ dafa jot Tëngéej ne am roi des arènes. Li xam nga leen koy may bu baax, est-ce que liggéey moo koy may waa Tëngéej? Xam naa ne yéen a ngi si, ndax ku gis doomu Tëngéej mu sumee ko stade da nga xam ne mu ngi liggéey, xam ne ay ndaanaan ngeen. Tey jii ñu ñëwoon fay seet si la leeral, maanaam ñu bëgg nga tàggatoo sa kàddu gu mujj.
Waaw, dëgg la, mooy yee mooy li nga wax rek. Waa li nga wax laay tontu mooy maanaam làmb soo ci nekkee làmb yombul. Yee fii ku newul jàmbaar doo ñëw si làmb ji bro, is comprendre? Yee comme bëgg a doon roi des arènes moom gëm-gëm la, am sañ-sañ, liggéey, yee fonk say ñaari waajur, yee loolu quoi.
Ban message ngay laaj sa kàddu gu mujj?
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy yow di santaat yàlla, yee di santaat samay ñaari waajur, yee di sant ñëpp, di nuyu sama yaay yaa Binta Sarr bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko nuyuwaat bu baax a baax. Yaa Binta Sarr maa ngay nuyu bu baax, amoo fayam, yàlla moom fay, yàlla na ko yàlla fay. Di nuyu sama papa Famara Sarr bu baax, di ko ñaanal jàmm, di leen ñaanal ñoom yàlla bàyyi leen fi ba si kanam ak kanam. Sama papa Famara Sarr, sama yaay yaa Binta, ba yàlla defal ma leen di yóbbu màkk chaque année nag, yee amul arrêté. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Tëngéej, yee di nuyu waa Daar Rahman bi nga xamante ni fi laa yeewoo, di nuyu sumay xarit parce que yee àdduna fii ku ne say xarit ngay am. Di nuyu sumay xarit, yee ku si mel ni kii Nadim, kii day yëkkati ay xaalis gu bari di ko def si man, kon aw ma fayam quoi. Su ma amee combat day taal otom fu ne la may yóbbu, yee iPhone moo yor moo ma ko jox, kon kooku sama xarit la, maanaam aw ma fayam. Di sant sama gaay fii, sama xarit yee Laxaat Fall, sama jour, sama lépp, sama doom yaay yee numéro 4 bi, di ko sant waa mafia bi, waa kër gi foofu yëpp maa ngi sant. Yee Ndeye Fall neex ceeb tamit maa ngi koy sant bu baax, ak grand Sidi ak ay magam, yee ñoom Badou, yee Badou Fall maa ngi koy sant. Waa kër gi daal maa ngi sant, di nuyu sama mbokk séeréer yi.
Yàlla fogole séeréer mi simna nuun yee mi gidma fop Ñoojoor Dionewar ba Foyako yee di nuyu waa Ñoojoor bu baax a baax a baax, di sant ñëpp, di bëggee ñëpp quoi. Yee di nuyu maanaam ñi may jàppale, ñi nga xamante ni tey yee ku si mel ni yee Paco Boy, suñu joueur international, di ko ñaanal jàmm yee di ko ñaanal quoi, di ko wax ni yaa ñu ngi nii daal, jàppal rek.
Ban message ngay laaj si SBT Média?
Waa SBT Média mooy ñëpp daal nañ koy seetaan. Maa ngi joxe benn affaire nag, yéen kenn war leen wax lu dul ñu tudde leen benn tur bu bees. Danga may laaj loolu lan la.
Maanaam la.
Mooy lakku jabali.
Lakku jabali.
Waaw.
Lakku jabali mooy lan?
Loolu bees sa faa nga fay ma rek yee ma wax la lan la.
Dañ lay fay fii si SBT Média léegi, wax ñu lakku jabali mooy lan.
Waaw, lakku jabali mooy li nga xamante ni tey waaw produit la day gën a màgg di dem. Yéen di ngeen am lu gën a romb li SBT Média. Ah waaw, yéenay xaritu ndaw ñi, yéen a ngi ñi ñëw seet si benn xale boo xamante ni waaw xale la nekk si làmb. Yee kon yéen mënuñ def leneen lu dul ñaanal leen jàmm, ñaanal leen tawféex, yee ngeen yokk ba yëg ko quoi.
Amee mbër, li nga wax dégg nañ ko, ndax li ñuy wax chaque jour, SBT xamewul mbër mu ndaw mbër mu mag, mbër mbër la rek. Ndax boo demee CNG licence bi mbëru 100 millions di dagg, moom la licence su mbëru 100 mille di dagg. Kon xamewuñ ñun SBT, xamewuñu mbër mu mag, xamewuñu mbër mu ndaw, ndax émission seeti mbër ñëpp la fi nekkat, mbër yëpp la fi nekkal.
Dëgg la, di profité tamit di sant sama maam Pikine, maa ami, maa ngi koy sant bu baax a baax. Sama maam mooy yaay mère bi, mooy yaay yaa Binta Sarr bu baax a baax. Maa ngi koy sant bu wér, di sant waa kër ga foofu noonu, ku si mel ni sama tante yi nekk foofu, ay xam nga ñoom ñëpp daal, su ma limee damay juum daal, mais maa ngi sant ñu fa nekk. Yow ku si mel ni Fadaba maa ngi koy sant, yee Ayu Ñas maa ngi koy sant, di sant jëkkëram bu baax a baax, yee grand Ousmane di ko sant bu baax a baax a baax. Di wax ni tamit Ayu yee mooy loolu, anniversaire bi dinaa ñëw incha allah, yee anniversaire ay la sama doom sama lépp. Waaw, di nuyu ñëpp daal, di nuyu waa aduna, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa diaspora bi, di sant ñëpp, di nuyu sumay xarit yee, di nuyu sama booy yëpp yee, ku si mel ni Lamine Petit, Fadel, isaan comprendre yee, di nuyu sama rakk yi tamit, Marie Sarr maa ngi koy nuyu bu baax, Maman Sarr, Papa Sarr, fa dégg nga xale bu ndaw bi yee, Pamar mooy suñu caar papa. Di sant ñëpp, di bëggee ñëpp, di bëggee waa Jongwaar, di leen wax ni nag waaw seen doom laa, ngeen waaw ngeen gën ma jàppale, bëgg naa doon champion mag. Di sant ñëpp.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ñun tamit ñu ngi lay sant, ñun waa SBT Média bu baax, di la gërëm, di la jox sa wàccuwaay, ndax woo nit mu ñëw mu toog rek temps amut. Kon ñu ngi lay remercier ñun tamit bu baax a baax, di la ziar, di bëggee borobee bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam bu wér a wér, muy sa doom day sa xarit, di ko ziar bu wér a wér, di ko jox wàccuwaay Nadim, di ko bëggee moom Baye Fall la, di ko ziar bu wér a wér. Waaw, Nokia bu bari joon tamit ñu koy ziar, di ko jox waaye moom champion la tamit, ndax tey jii moo jox temps ba tax ñu ñëw fi tey seet si la, di ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Di wax mbokk SBT Média, di ngi ziar kulluum kuy safoo SBT Média, bàyyiwuñ kenn nag, mbokk internet yi, kulluum kuy safoo SBT Média rek ziar nañ ñëpp, jox nañ ñëpp seen wàccuwaay, rawatina waa Kër Baye électronique, ma leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Serigne Saliou maa ngi ko nuyu bu baax, borom juróom borom jàppandal, moom moo génn fii tey ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi, te waaw di ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàcc at Yuusu kooku taalibe Baye, di ko ziar, di jox ñëpp seen wàccuwaay, rawatina nag suma jigéenu bopp, suma seex, suma lépp, muy soxna Fatou Faye, yaay Fall la dafa Bamba ji, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Fàtte naa benn affaire tamit.
Muy lan?
Muy waa Ñoojoor, foofu sama dëkk la, maa ngi ziar mbër yu fa nekk yëpp, di nuyu tamit yee suma yaayu xarit foofu, muy ñu ngay wax Naamaar, muy yaayu Mbisaan, mu ngi dëkk Busura, di sant Naamaar bu baax. Sama papa tamit maa ngi koy sant, papa Mbisaan quoi, di ko sant bu baax, aw ma seen fay, su ma demee foofu laay nekk yee mu doon meer bu baax, meer bu mën a joxe lekk yee. Di sant daam famille ñëpp, maa ngi di sant grand Moussa Famara yee Ahmadou Bamba, isaan comprendre, di sant tamit yee Maam Jaara, ñoom kii ñoom Tislim, di sant ñëpp, di bëggee ñëpp, di bëggee sama doomu ndey Mbisaan Joon, di ko wax ni kontaan naa si yow, jaajëf.
Waaw, di bëggee waat ñëpp, di ziaraat ñëpp, di bëggee sama waa mafia nag, sama waa mafia, di leen bëggee bu baax a baax. Demba ak Ismaïla irgang si wet gi, di leen bëgg ak Jaaz Njàppaan, di leen ziar bu baax a baax, jox seen wàccuwaay, di wax yàlla mi borom jàmm sax kum jàmmoon nga am jàmm, yàlla na yàlla defal jàmm, ndax garabu jàmm ndoxu jàmm boo ko arrosé de, yàlla na yàlla defal jàmm, defal ñu tawfeex. May bëggee sama jinne caméraman nag, Alaaji Maas, di ko ziar bu baax a baax, moom musul dem Màkka nag, waaye alaaji la.
Di ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam bu wér a wér a wér a wér. Bëggee naa la ba.
Di bëggewaat alaaji, maa lay bëggee bu baax a baax, borom yaraax Leuz Navas, sama góol bi. Yee gaa yi na ko yàlla, kooku mooy alaaji. Di bëggee sama boy quoi.
Di bëggee na sama jina caméraman alaaji bu demul màkk la nag, di ko bëggee bu baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam bu wér a wér.